Actualité 1 ba 4. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw ak yéen ci vidéo yu njëkk yooyu. Vidéo bi nga xamante ni moo nekk 57 secondes te ñu ciy attaqué oto boobu noonu. Ki ci nekk mooy jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk lu jëm ci wàllu dëkkuwaay fee ne ca nguuru Israël. Ñi nga xamante ni ñoo koy attaqué nag, ñoom la ñuy tuddee Haredim yi, mooy ñi nga xamante ne ñoo nitu diine ya fee ne ca Israël. Ndax kat dafa am dogal buñ jël nekkat ñooñ léegi dañuy def armée ñoom itam. Loolu nag mooy li nga xamante ni moom lañ àndul, moo tax ñuy manifester noonu di ko naqarlu ci ay situation yu métte métte métti nag. Ay ab lim bu bari ci palestiniens yi nga xamante ni ñoom lañ ci ñoom la Israël bàyyikat, ñooy dem tey ci hôpital bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Shuhadaul Aqsa, nekk fee nga xamante ni moom la ñu tuddee Diirul Balah, nekk ca digg Gaza. Mooy vidéo boobu nga xamante ni moo nekk 1 minute 13 secondes, mu nekk kii yoo xamante ni daw a daw yaram la. Ci tey nag, ci ñaareel bi fan li nga xamante ni mooy armée bu Israël ñoo ngi dugg ca camp de réfugiés bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Nour Shams, nekk fee nga xamante ni moo nekk ca Tool Karm. Gannaaw ba nga xamante ni démb duggoon nañ fa ba am ñuñ fa faatoon, bokk na ki nga xamante ni moo jiite woon kataay bu Nour Shams. Tey duggati nañ fa, rey fa ñaari palestinien, waaye itam gaañ fa yeneen ñeent, waaye yàqte dafa ay yàqte yu bëree bëri ci li nga xamante ni moo fa nekk ay infrastructure ak ay bien public yoo xamante ni ma nga foofa. Mooy vidéo boobu nga xamante ni moo nekk 2 minutes 5 secondes. Vidéo bi nga xamante ni moo ci topp mooy bi nekk 6 minutes 26 secondes. Foofu de li nga xamante ne mooy Kataibul Qassam, Kataibul Izzuddin al Qassam, ñoom de ñooy publier vidéo yooyu di wone kat ni nga xamante ni mooy seen xeexkat, naka la ñuy gàllankooree xeexkatu Israël yi, mooy seen soldat, maanaam niñ le ni ñuy taxawee seen kanam di ko jëflanteeg ñoom fee nga xamante ni mooy quartier bi ñuy tuddee Shujaiya, ak guerre bi ni nga xamante ni noonu la méttee lool, tàng lool. Te tey mooy juróomeelu fan ci ay fan yu xamante ni yu tegtale. Lii nag gars yi di ci defum njàngat ne ko waaw, lan moo tax maanaam ñi nga xamante ni ñooy résistants yi kat mën a kon mooy waa Hamas ak ñi ñu àndal mën a continuer ba léegi kat di dékku ñi nga xamante ni mooy soldaaru Israël, waaye di leen tegal ay pièges yu xamante ni pièges yu doy doy waar la, gannaaw ba nga xamante ni xeex nañu mat 9 weer? Ñiin fan lañ amee arme yi ak naka lañ mënee lii? Vidéo bi nga xamante ni mooy bi ci topp mooy bi nekk 1 minute 10 secondes. Loolu de benn kii la, prisonnier palestinien, mooy ko xamante ne Israël da ko jàppoon, tëjoon ko ci kaso bañ mujj bàyyi ko nag, mu dem doon taseeg ñi nga xamante ni ñooy ay mbokkam. Mooy gisee bu njëkk bi nga xamante ni moom la gisee ay mbokkam. Li nga xamante ni mooy armée bu Israël, ñoom de ñooy xam ne ci vidéo boobu nga xamante ni moo nekk 5 minutes 5 secondes, ñooy xam le ne de li nga xamante ni mooy seen nitu politique yi kat, ñoom de jox nañ li nga xamante ni mooy seen armée ba feu vert, mooy jox nañ ko ndigal kat nekkat na toxulu maanaam ci guerre bi, maanaam na changé léegi jëm ci ñetteelu étape bi ak bi nga xamante ni mooy bu mujjee. Ñuy laajte nag maanaam loola naka lañ mën a déggee xabaar yooyu ak lan moo wund maanaam loola nga xamante ni moom lañ toll di ko def. Gannaaw bi nga xamante ni kat xeex nañ 9 weer fee ne ca Gaza, di jaamarloog li nga xamante ni mooy char de combat yi gën a bees, yi nga xamante ni ñoo gën a sophistiqué, waaye kii yi nga xamante ni mooy avion de guerre yi ak li nga xamante ni mooy bombe yu diis yi ak li nga xamante ni mooy drone yi. Ñi nga xamante ni ñooy Kataibul Qassam de mooy wala Fasailul Muqawama, mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ca Gaza di xeex, ñoom kat ñu ngi continuer maanaam di defar ay armes yoo xamante ni moom la ñuy xeexee ñoom ba léegi. Lii nag ñu bëri buñ ko déggee dina leen jaaxal, waaye buñ leen doon wax rek ñi nga xamante ni gars yi armes yi ñuy defar dafa mujj maanaam bal bi balu Israël moo commencé tourner ci boppam. Ndax ku wax nañ leen fii ne nga li nga xamante ni moom lañ sotteegum feene ca kii ca Gaza ci ay bomb, kenn xamul nu mu toll. Bomb yooyu nga xamante ni moom la ñuy sànni nag dafa am yu xamante ni léegi bu àggee du explosé. Lii nag ñi nga xamante ni ñooy waa Hamas ak ñi moom la ñuy jël di ko dajale ba bomb yi nga xamante ni ngeen di gis yi jamono bii nga xamante ni da ngeen di gis mu nekk bomb yoo xamante ni yu sore sore lay dem. Loolu duul yoo xamante ni ñoom ñoo ko kii, ñoo ko defaral seen bopp, waaye dafa am benn kii amélioration bu xamante moom lañ ci def.
Moom lañ ci def, ndax day nekk yu bari bomb yoo xamante ni ñoom ñoo ko jëloon, waa Israël ñoo ko jëloon doon leen ko sànni. Léegi bu ñu leen ko sànnee, bu ci xamante ni tasaaroowul rek, deful la nga xamante ni moom mooy yàqute rek, da ngay gis gars yi jël ko daal di ko dugal seen bërëb. Léegi bu ko defee nag, ñoom tiwo yi nga xamante ni mooy tiwo yi weñ yooyu noonu yi ndox mi jaar, moom la ñuy jël, am nañ ko daggee. Léegi buñ ko daggee forme, def ko benn forme bu xamante ni bu ñuy lancer seen kii, mooy bu ñuy sànni seen bomb yi, ci lañ koy jaarale. Loolu moo tax mbir mi diis lool ci waa Israël. Vidéo bi nga xamante ni mooy bi ci topp mooy bi nga xamante ni mi ngi nekk 25 secondes. Loolu de vidéo bu daw a daw yaram la, gannaaw ba nga xamante ne Israël moo bombardé ab bërëbu liggéeyukaay ci kii nga xamante ne bërëbu aide humanitaire ya nekk fa, mooy ñi nga xamante organisation yi nga xamante ni ñooy dimbale waa Gaza ci lu jëm ci seen lekk ak seen naan ak yooyu. Moom la Israël dem bombardé. Ba mu ko kii, ba mu ko bombardé ba pare nag, ndeysaan, xale yi nga xamante ni ñoo fa nekk daw daw dem ci bërëb boobu ne ñoom kat dañoo xiif, lu ñuy lekk la ñu. Ngeen gis ni nga xamante ni noonu la ñuy yëkkatee mokkit jooju noonu nga xamante ni mooy kii bi daanu, di ko tasaare pour fexe maanaam nuñ ca fi amee dara lu ñu lekk. Vidéo bi nga xamante ni mooy bu ci topp, vidéo bu dawati yaram moom itam ndeysaan, mooy vidéo bi nekk wo 1 minute 41 secondes. Vidéo boobu de benn waay la bu xamante ni kat dañ koo jàppoon lu man 4 weer a ngi ni, Israël moo ko jàppoon tëj ko. Ba nga xamante ni génn nañ ko nag, muy wër ak ab njabootam. Njaboot gi nag tollu woo ba mu leen wëree fekk maanaam ñoom ñëpp Israël doo ndeke dóor na leen bomb bañ daggatoo. Te ni nga xamante ni moom lañ ñàkk ci mbokkam toll na ci 24 yoo xamante ni yëpp ci famem lañ bokk. Bokk na ci soxnaam ak ay doomam ak ki nga xamante ni mooy yaayam. Vidéo bi ci topp mooy vidéo bi nga xamante moo nekk 2 minutes kii 2 secondes. Boobu nag ma ñuy wax ñu ne gannaaw ba nga xamante ni ñaari côté yi de ku nekk ma ngay yokk maanaam ni nga xamante ni mooy sa ton, mooy maanaam yéen yaa ngi gën a dëgëral say kàddu, wane ne kat maanaam ci xeex ngeen jëm, muy Israël ak Hezbollah. Ku nekk di xupp sa morom ñi ba waral na jamono bi dafa am ay dëkk yu xamante ni ñu ngi commencé jël seeni kii, seeni ressortissant, mooy seeni njaboot ña nga xamante ni ñoo nekk ci Liban, ñu ngi leen fa commencé génne di kii di leen yóbbu seen dëkk. Kii di laaj nag mu ne waa ndax Israël kat dina song ñi nga xamante ni ñooy waa Liban ci guerre bu xamante ni guerre bu ubbeeku lay doon, bu xamante ni du nekk day ay cong yu ñuy def rek. Actualité 1 ba 4, loolu mooy li aju woon ci vidéo yi. Actualité 1 ba 4, ki nga xamante ne mooy njiitu ku jég ca Israël, ñu koy tuddee Yair Lapid, mooy xam ne de li nga xamante ni kat mooy gouvernement bu Benjamin Netanyahu, ñoom kat ñoo bañoon li nga xamante ni mooy accord yañ bëggoon a signé, ba xamante ne dañ ci mën a wecc ku nekk jox sa morom prisonnier nga xamante ni moom nga kii, moom nga yore. Waaye nag nee na ñoom de ñoo bañoon loolu. Jamono bii nag li ñuy dox mooy lan? Jéem a arrêté guerre bi. Te buñ ko arrêté nag day fekk ñi nga xamante ni ñoom lañ waxoon ne ñoom lañ bëgg a dellu si, mooy seen doom yi ñu fëkk. Loola kat mënuñu ko, mooy maanaam noonu lañ leen fay bàyyee. Mu ne Israël de dañoo nekk ci ab crise, te yoon bi nga xam ne yoon benn yoon biñ mën a jaar rek ba nga xamante ne ba régler crise boobu, muy jafe-jafe yooyu, mooy kat ñu amal ay élection yoo xamante ni yu bees la, yu ga yu kii la, maanaam yu daar ci daar daar lañ koy amal. Nee na jamono bii de te li leen mën a yóbbu ci élection rek mooy ñu def grève générale bu xamante ni dañuy paralyser dëkk ba, dara dootul dox, dara deetum dem dootul ñëwati. Ki nga xamante ni mooy Benny Gantz mooy xam le ne de tam bokkoon na ci maanaam ñi nga xamante ni ci njëlbeenu guerre ba kat mook Israël, mook Benjamin Netanyahu ñoo ci àndoon, waaye mu mujjoon démissionné. Muy xam le ne de ñi nga xamante ni kat ñoom ñoo kii, ñoo bàyyi ñi nga xamante ni ñoo faat gars yi ci le 7 octobre, waaye de ñoom ñi nga xamante te participer ci li nga xamante ni moo waru faddu ñi nga xamante ni seeni prisonnier noonu la faddoo kat. Nee na li nga xamante ni moom lañ def kat dafa nekk njuumte bu xamante ni du njuumte bu ñuy jéggale. Nee na te li nga xamante ne mooy gouvernement, seen gouvernement bi de ma duwul gouvernement bu xamante ni mérito na léegi di doxal guerre bi fee. Li nga xamante ni moo leen war mooy ni nañ démissionné ñoom ñëpp, nañ démissionné ñoom ñëpp. Nee na ñi nga xamante ni de ñoo jël dogalu bàyyi ki nga xamante ni mooy Abu Silmiya wala Ab Silmiya, nee na ñooñu kat dañoo war a ba kii, dañoo war a démissionné, te lu mu ci jublu mooy gouvernement bu kii bu Benjamin Netanyahu.
Ki télé bi nga xamante ni mooy Canal 7 nekk ca Israël, moom de moo jëlee ci ki nga xamante ni mooy seen jëwriñ ji ñu dénk lu jëm ci wàllu koppar, ñu koy tuddee Bezalel Smotrich, muy xaw ne de li nga xamante ni kat mooy gouvernement militaire moom kese mooy li nga xamante ni mooy kii moom mooy may maanaam ñu kii feene Gaza, ñu daal di koy dominer, kii daal di fay dominer, di ko atte, di fa dogal. Nee na te dinañ tere de li nga xamante ni mooy Hamas daal di dellusiwaat. Nee na loolu moom du lu xamante ne luñ mën a nangu la. Nee na te ba tey de li nga xamante ni mooy li war mooy nañ songu fee nga xamante ni mooy sud bu Liban, nañ jéem a kiyal xeex ak ñi nga xamante ni ñoo waa kii waa Hezbollah, fexe ba amal li nga xamante ni moom la ñu tuddee kii mantiqa anzila, mooy zone démilitarisée, mooy gox bu xamante ni kat ki militaire du fa kii, maanaam arme du fa am, militaire du fa dox. Ki nga xamante ni moom la ñu tuddee Antony Blinken, mu nekk moom mi nga ki nga xamante ni moom la ñu dénk lu jëm ci wàllu kii bitim réew ca nguurug Amérique, mooy xam ne de nee na gannaaw guerre bi bu arrêté ga ñetti mbir yi moom du lu xamante ne luñ mën a nangu ca Gaza la. Nee na duñ nangu fee ca Gaza kat li nga xamante ni mooy ay soldats yu Israël di fa nekk, nee na loolu duñ ko nangu. Waaye ba tey de duñ nangu li nga xamante ni kat mooy Hamas ñëw di fa nekkaat, ñu xamante ni ñoom ñoo fay gouvernement, nee na loolu duñ ko nangu. Wala kat ñu bàyyi ko noona comme ni nga xamante ni noonu la nekkee woon ba ku nekk rek maanaam di fa doxal say mbiru bopp, nee na loolu duñ ko nangu. Tel Aviv mooy capitalu Israël, nee nañ de dellu na ginnaaw léegi ba ñëw ba ci 22eelu place ci dëkk yi nga xamante ni moom lañ wax ne kat moo gënoon a jàppandi ak dund ci àdduna bi. Gannaaw ba nga xamante ni nekkoon na ci dëkk yi gënoon a kowe kat, léegi dafa dellu ginnaaw ba ci 22e place, ndax kat léegi dañoo jàpp ne kat moom kat duul bërëb bu xamante ni bërëb bu neex a dundee la, waaye dafa nekk bërëb bu xamante ni bërëbu guerre la. Ba jamono bii nga xamante ni moom la ñuy wax ak yéen, liñ xamante ni moom lañ xaymaa gum de ne moo génn gum ci waa Israël daw uti fuñ làqu, toll na ci 100,000 Israël yu xamante ni génn nañ daal di uti fuñ làqu. Jamono bii nag am na ay téeméeri téeméeri soldat ak ay officier Israël yu xamante ni kat ñoom li nga xamante ni moom lañ bëgg mooy deñ ba set wecc ci li nga xamante ni mooy service militaire bi nga xamante ni seen dëkk dañ leen koy forcer. Ñoom de ñooy xam le ne ñoom kat duñ mos a dellooti mukk seen service militaire booba, mooy demaat ci armée ba dafa serviraat. Nee na loola kat dootuñu ko defaat, donte sax maanaam dinañ leen def ay sanction, mooy dinañ teg seen kaw ay daan. Nee na loolu du tax ñu dellu ci ginnaaw. Lii nag ay média bu Israël ñoo ko xamle jamono bi nga xamante ne ba tey itam ci jamono boobu nag am na ay téeméeri téeméeri soldat yoo xamante ni ñoom itam kan ña ngay daw di génn dëkk ba dem feneen lu sans maanaam ñuy prévenir, mooy ñi koy wax ñi nga xamante ni ñooy seeni njiit. Ñoom daal ku xamante ni mën ngaa fexe ba rëcc rek daal di daw làqatu ji, ñu bëree bëri ci ñoom ñu ngi daw di làqatu ji. Jamono bii nag nee nañ Israël de taxawaay bi nga xamante ni moom la taxaw jaaxal nañu bëree bëri ci àdduna bi, ndax kat jamono bii nii li nga xamante ni moom lay dépensé ci wàllu kii ngànnaayu atomique, nee nañ dafa jéggi dayo, ndax kat bi ñu xayma maanaam li nga xamante moom la ñuy def mat na lu mat milliard dollar bu teg 100 millions yoo xamante ni Israël mi ngi koy def ci li nga xamante ni lu aju ci wàllu armée nga xamante ni mooy armée de kii armée nucléaire yooyu noonu. Ñu ne jamono boobu sax moom dépassé na ki nga xamante ni mooy Pakistan ak ñi nga ki nga xamante ni mooy Corée du Nord. Léegi jamono bii kat moom moo jël septième position ci àdduna bi ci ñi nga xamante ni ñoo ëpp lu ñuy investir ci armée nucléaire. Ki nga xamante ni mooy Yoav Gallant, moom mi nga xamante ne moom la ñu dénk lu jëm ci wàllu armée fee ci Israël, mooy xam ne de Israël jamono bi kat dafa soxla lu mat 10,000 soldat ci daar daar yoo xamante ne dañuy ñëw kat ñu kii leen, ñu daal di leen defal formation, ñu nekk ca armée bi. Nee na loolu moo tax de jamono bii kat man war nañu maanaam kii tàggat lu mat 4800 ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo wax ne kat ñoom ñooy niti diine yi fee ca kii ca Israël. Nee na loolu lu ñu soxla la, lu mënta ñàkk la. Il faut rek maanaam ñu fexe leen a kii, fexe leen a dugal ci armée bi, ñoom itam ñu def seeni morom, ñu def ni seeni morom.
Gannaaw bi nga xamante ni ñu Israël moo ngi ci ñaax, mi ngi ci ñaaxaate, waaye nag ay ñu ngi weccante ay kàddu ci tuuma. Am na yëngatu bu rëy rëy de bu xamante ne am na ca Israël fee ne gannaaw ba nga xamante ni kat bàyyi nañ kii nga xamante ni moom kat mooy directeur hôpital bu Shifa. Ñu bëri nag ñu xamante ni ña nga foofu, loola naqari leen, moo tax ñu commencé manifester. Ki nga xamante ni mooy Abu Shahin mooy xam le ne de kii soldaaru Israël ya nekk fi nga xamante ni mooy ca Dafal Garbiya de, ñoom de ñi ngi jëfandikoo ni nga xamante ni maanaam doole nu force na seen kemtalaay kàttan, maanaam ñoo ngi koy jëfandikoo li nga xamante ni mooy avion de guerre di foofa noonu nga xamante ni mooy ca Dafal Garbiya, lu xamante ni kat gëj nañ koo gis. Nee na nag mbir yi doon lu xamante ni lu jara jàngat la, ndax kat tey ba nga xamante ni ñoom ñi ngi kii ñu ngi woon foofa, seetlu nañ ne maanaam kat ñu ngi fay jëfandikoo ay armes yu doy doy waar. Actualité 1 ba 4.